Jot ca Lambaay ak Baba Garage, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, jàngoro rougeole, maanaam ngas, di law ci réew mi. Lu toll si 43 nit amee nañ feebar bi bi at mi tàmbaleeg léegi, waral ba waa ministère de la Santé taxaw ci ñàkk gi. Semaine des ci app gi ñu jox borom deux roues yi ngir ñu wut numéro, am plaque d'immatriculation, wante ñoom borom deux roues yi di sàkku nguur gi yokk app gi, yokk leen ci yeneen 3 weer. Ñaari soxna yu njiitu réew mi wane seen bopp fan yi ci ndimbali askan wi. Ana ñoom première dame yi nu yoon yoonale seen taxawaay ci réew mi? Tontu li ci gëstu bi. Gannaaw jullit yi, catholique yi tàmbali seen koor tey jii, muy 40 fan yu ñu war a woor ak jaamu Yàlla. Demal na leen ca Tëngéej ca xool ni ñuy dundee jamono jooju. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéen kaay. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy def xayma ci 3 weer yu campagne yu njaayam gerte gi kan biñ ko tàmbalee léegi les cee mën a jàpp. Kon moom la ñuy waxtaane, mu nekk li ci gën a fës ne su dañuy ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door wàllum wér-gu-yaram ak jàngoroy ngas di rougeole. 43 nit ñoo ko amagum ci réew mi bi at mi tàmbaleek léegi. Loolu nag moo tukki ci bulletin bi ministère de la Santé di def semaine bu ne. Loolu nag wane ne jàngoro ji kon mu ngi law, waaye nag ñoom waa ministère de la Santé ñi ngi dalal xel yi ci ne lépp luy matuwaay jël nañ ko, rawatina nag ci jëm ci wàllum ñàkk gi. Awa Mbaye.
40 cas ak ñett ci ngas yi nga xamante ne Sénégal moom la wàññi ba at mi dooree ba léegi, ñooñee mën nañoo jàpp ne bokkuñu ci ñiy ñàkku ndax seeni at romb na ko. Bu ñu sukkandikoo ci faram-fàcce yi docteur Mamadou Ndiaye joxe, moom mooy directeur prévention ci ministère de la Santé ak Action sociale, nee na dëgg la ci waxtu wi am na ay cas, waaye du indi benn wàllante ci askan wi, rawatina ci xale yi. Sénégal amul risque épidémie ngas.
Cas de rougeole yi am mooy maanaam ngas yi dafa fekk li ci ëpp mooy maanaam ñi nga xam ne nekkatuñ ci cible bi, mooy ñi nga xam ne am nañ 15 at, lu ëpp 15 at, wala parfois lu ëpp 5 at sax. Rougeole fi leçon mooy maanaam liñ ci mën a jàngat mooy que feebar bi mu ngi xaw a déplacé wu, mu ngi dem ci yenn âge. Léegi mag ñi ñooy faral di am ngas li ci ëpp. Teewul aussi Sénégal, parce que ñu ngi doog a def campagne, donc ça veut dire que cas yi am tamit du mun a law. Même su cas du ñàkk cas dina am gis benn par benn, mais du mun a continuer chaîne bi, du mun a continuer bay wàlla yu bëri wala mu indi ay épidémie yu bëri wala non, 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 du ko mun a am parce que du am doole.
Sénégal nag am na programme élargi vaccination, ci ñàkk yi bokk na ci ngas. Kon réew mi am na jumtuwaay boo xamante ne moom moo koy aar ci lépp lu jëm ci épidémie ngas ci réew mi, docteur Mamadou Ndiaye.
Dafa mel ni rideau, vaccination bi day def rideau, ku ko am da lay defar rideau. Rideau boobu moo tax ku ñëw tamit rideau boobu du mun jàll ci keneen. Moo tax cas yi ci am du ñu mun a sonnal trop, du ñu mun a sonnal. Waaye nag ñu ci bàyyi bët di xool exactement, parce que soo seetee lii def am na tan bu baax a baax a baax par rapport ak daaw rek. Daaw période bi ëpp nañu 114 cas. Mais leen ren soo xoolee ñu ngi toll ci 40 ak peut-être ñaar wala ñett. Kon nag mun nañu wax ne que feebar bi pour l'instant ñu ngi koy surveiller nag, feebar bi nga xam ne sous surveillance la, mais nag bu ñu posé problème bu ci àllandee continue vaccination routine.
Campagne rattrapage vaccination bi mujj décembre 2024 bi ñu romb la, te sax dañoo yokkoon cible yi ba xale yi am 14 at. Bu ñu sukkandikoo kon ci OMS, di kuréel gi toppatoo wàllum wér-gi-yaram ci àdduna bi, nee na ngas bokk na ci feebar yi gën a gaaw a wàlle ci àdduna bi. Menace la bu aay ci tout tànk yi, rawatina ñi ñu ñàkkul.
Awa Mbaye, nguur gi joxoon 3 weer borom deux roues yi ngir nag ñu am numéro daal di ak plaque d'immatriculation. Loolu nag 13 fan ci weeru mars bi la war a jeex, di alxamis bi di ñëw. Ay fan yu néew des ci. Kon jamono ji nag ñi nga xam te ne ñooy borom deux roues yi gis ne ay jafe-jafe am na ci lu ci mel ni yéexaay gi, wante tamit centre yu doyul, tax sax ñoom ñi sàkku ñu yokk yi ci yeneen 3 weer ci délai bi ñu leen may. Boubacar Dieng.
Si njëlbéen ki jiite kuréelug sénégalais yi jëfandikoo deux roues gis ni am na mbir yi fu mu yéexee. Mamadou Ndiaye nekk itam njiitu fédération nationale bi.
Parce que tey man mii di wax ak yow tey maa ngi nii ci commune de Richard Toll, département de Dagana. Soo xoolee li ci des matatul sax 10 fan. Ñi ngi door a agsi fii te waroon nañ fi ñëw bu yàgg, parce que njëkkoon nañ fi ñëw mais mu amoon ay problème, ñu ni problème technique ñu delluwaat. Donc ndigal bi nga xam ne président de la République jël na ko am sensible ci ndaw ñi, notre premier ministre sensible ci ndaw ñi, kon équipe yi nga xamante ni jox nañ leen pour que ñu liggéey liggéey bi dañ ci war a am taxawaay bu dëgër.
Yéexte am na si mbir yi, waaye itam am na leneen loo xam ne jaarut yoon bu ñu Di ko si Ansoumana Badji, moom nag moo jiite Union nationale bu association moto taxi yu Sénégal.
Beneen jafe-jafe bu ñu ma remonté mooy au niveau de Diourbel, seen président bi wax na ma ni dossiers yi bëree bëri bëri dañ ko rejeté, parce que buñ ko déposé yàgg na, mais dañu xaar ba ñu waaj a jeex ñu leen dossiers yi ngeen déposé baaxul. Léegi ndax ñooñu am nañu temps defaraat seen i dossier pour dem déposer? Loolu beneen question la.
Lii tax Ansoumana Badji ak Mamadou Ndiaye yépp di sàkku rek ci nguurug Sénégal ñu yokkal leen délai bi.
Gis nañu ni moto yu bëri bëgg nañu dem def seen immatriculation, waaye ba tey amaguñu papier yëpp nga xamante ni mooy waral ñu def immatriculation. Foofu laay ñaan nag, ñaan dimbal ki nga xamante ni mooy suñu ministre de tutelle di Yankhoba Diémé ak ki nga xamante ni mooy njiit bi di le ministre Ousmane Sonko, le premier ministre, ñu ñaan ko ci délai bi mu mën koo yokk tuuti tuuti.
Te ñu taxaw nag ci aussi équipe technique yi nga xamante ni boole nañu ak ñoom pour que ñu liggéeyal ndaw ñi, ñooñu aussi ñu disponible, am taxawaay ba pare ñu gaaw ci li ñuy def, parce que tamit yéexaay bi moo tax ñi ci bare mënuñu dem régulariser seen ay moto.
Campagne immatriculation moto yi di daal di jeexe 13 ci weeru mars bi ñu nekk. Jëriñ ju dénk wàllum dem ak dikk bi ci suufu di Yankhoba Diémé waxoon ni borom moto yi nañ dem immatriculer seen moto yooyu le, lu ko mooy su délai bi jeexee amul dara luñ ciy tegaata.
Boubacar Dieng, 1h tegal 7 minute ca Ngexoox ak Gandigal nekk ci diwaanu Mbour.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllu mbay mi ak mbayum légumes yi. Ren nag li ñu nemmeeku moo di ne pomme de terre, soble ak supame nga ne xus ca dëkk yu mel ni Fass Boye ak Daaru Xuddoos nekk ci ñaay bi. Li jaaxal kay commerçant yi moo di ne mi ngi lamb seen loxo ndax ne ko gis ñu ko jënd. Wante nag kii di DG bu ARM, autorité régulation des kon agence régulation des marchés, moom nag bi mu fa demee di dalal xel yi, nee na nag lépp mat na te doy na lu jëm ci wàllum légumes yi. Cheikh Anta Diop.
Dem nañu ci diggante Fass Boye ak Daaru Xuddoos, ci tool yi ak ci marché yi, gis nañ ne léjum yi mi ngi na fi xuus. Ñenn sax ñi ngi waajal buddi pompiteer. Daanaka tool yi foo sànni sa bët pompiteer la fii ci Fass Boye, waaye baykat yi nee nañ am nañu jafe-jafe. Modou Gueye Thioune di baykatu pompiteer.
Àll bi lépp pomme de terre, lii lépp pomme de terre dina bari de. Lépp lii lépp nga seen pomme de terre. Lu coow di bari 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 Sénégal te fii amuñu ay chambre froid. Dañuy béy ba sonn waaye du mën a fay suñu bor. Kan salade kilo 20 benn Kilo 10 dërëm.
oignon vert bi kilo 10 dërëm.
Fii ci marché Fass Boye it baana baana yi ñoom it nee nañu li ñu fi gis ci lëjum bari na, waaye xamuñu ni ñu koy def.
Paanu gi maa ngi koy indi, ñu ma cay fay ay 100 dërëm. Paan bi waaw, ay 100. Boo gisul 100 di nga ko fi jël dem ñibbi, loolu neexul. Gi fi na kay ay 200.
Kilo pomme de terre.
Wallaay ay 50 dërëm. Te jiwu yi dem ay 500 000.
Directeur général bu ARM di Babacar Sembène, daje bi ak baykat yi doon waxtaane nañ ban pexe la ñuy jël ngir njëg yi mën a bañ a yokk.
Parce que ñun prix conseillé bi ñu wax ci pomme de terre 300 francs, bu ko nit bi jaayee dina ci génn, mooy sac bi 7500. Mais dafa fekk ne pomme de terre bi nga xam dafa war a dem chambre froide, mënoo ko jëndee 300. Xam nañ ne chambre froide dafa cher, mais ma jaay ko 225 moo gën ma koy wanteer 150.
Ala Ndiaye jiite producteur soble yi, mu gis ne chambre froide yi ñu def fii ci Fass Boye ak Daaru Xuddoos dina teggi jafe-jafe yu bari.
Dem nañ sa Fass Boye, teg na benn chambre froide à 2000 tonnes. Ñëw nañ Daaru Xuddoos, concerté wu ak les producteurs yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk. Ñu mën a def ba suñuy produit yi ñuy wanteer dootuñu ko wanteer, pour def ay emballage yoo xam ne tey suñuy produit ba ñu mën ko exporter.
Ñu ngi ci weeru koor, ñu gis ne marché bi bari na lool pombiteer ak soble ak léjum, waaye ñii di way jëfandiku yi nee nañ lii de lu baax la. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Jamono jooju nag fexe ba Sénégal yegg ci bay di dundee, loolu nag mooy mbébétu projet boo xam te ne dañ ko taxawal. Projet boobu jëm nag ci wàllu mbay mi, ñu taxawal ko ca diwaanu Tamba. Lépp nag 50,000 baykat ñoom nag daan nañu tàggat, su ko defee jàppale leen mën a yegg ci mbébét googu nga xam te ne moom la ñu am. Dañ ciy déglu njiit kuréelu baykat yooyu, Bassirou Sarr, ci micro Pape Seyni Diallo.
Dañ fi daje woon tey pour présenter benn projet boo xam ne projet sécurité alimentaire la tudd. Projet boo xam ne Union européenne moo ko financé à hauteur de 15 millions d'euros, mooy 10 milliards de francs CFA, boo xam ne si zone centre lay intervenir ak fii si Tamba. Zone centre mu fi intervenir si région yu mel ni Kaolack, yu mel ni Kaffrine, Fatick ak Tamba. Si Tamba nag fi nga xam ne fii lañ nekk, ñu ngi intervenir si département de Tamba ak Koumpentoum. Pepp la ñuy gën a saytu si projet boobu, mooy lépp luy dugub, lépp luy mboq, basi ak ceeb bi nga xamante ne nawet lañ koy béy. Mais projet bi dafa jël lépp li nga xamante ne ni tos la, def ko comme filière à part entière, parce que xam nañ ne suuf si néew na doole, néew doole boo xam ne boo si deful tos pour nga am li nga bëgg dana jaf. Moo tax mu prévoir jàppale ba nga xamante ne dana nekk filière comme ni ngay waxee filière dugub, waaye ku ko soxla nga mun si jot.
Ndax produit bi disponible ak accessible financièrement. Dana jàppale aussi lépp luy jiw, ak xam nañ ne jiw moom boo ko amul pour nga réussir dana jafe. Dana jàppale production, technique de production. Dana leen jàppale aussi ci commercialisation, naka la ñuy nekkee en contrat ak jëndkat yi ak ñi nga xamante ni dañuy transformer. Dana jàppale aussi les entreprises de transformation yi nekk ci gox bi, ba nga xamante ne li ñuy def dana gën a développer, dana mucc ci ayib, waaye it danañ mën a am ay outils ba buñ liggéeyee ñu xam dañ perte wala dañoo am bénéfice, mais buñ soxlaa jaay ñu mën a jaayee ci marché yi gën a am doole fii ci Sénégal. Loolu nag ay pexe la loo xamante ne ay outils yu mel ni Franc ak code barre dana leen ci jàpp. Dana jàppale aussi acteurs yi nag ci chaîne de valeur bi ci accès au financement, parce que xam nañ ne nit ñi dañuy am jafe-jafe pour mën a financer seen intrant yi, pour mën a financer seen investissement yi ci entreprise yi. Ci action yooyu yëpp li mu siy ciblé mooy fi ñu jógee nii ñu mën koo dépasser bu projet.
Mu nekkoon Babacar Sarr kon yor projet bi jëm ci jàppale baykat yi ci bay dundee. Dem ba dëkk bi di Bonkonto nekk ca diwaanu Vélingara. Foofu nag askan wi jafe na neen, jafe-jafe neen la ñuy dund, lu ci mel ni ñàkku tali, ñàkk bërëb fajukaay ak yeneen. Neneen tamit leneen loo xam te ne soxal na leen mooy wàllum kaaraange. Abdoulaye Diallo ci
Ñu féete ca booru frontière diggante Sénégal ak Guinée Conakry, askan bi yeewoo ca goxu Bonkonto ñooy jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar yi ajowoo ñàkkum ay yoon yi baax ngir seeni dem ak dikk. Mu waral ñuy réclamer réalisation yoon bi diggante Biyaaru Bonkonto ba Medina Pakane ak yoon yu ci seeni biir commune. Ibrahima Diawo mi fay jarafu gox ba moo yor seeni kaddu.
Donc suñu tali bi diggante Biyaar, Bonkonto ak Medina Pakane, franchement ñuy woo état bi ñu jàpp si, parce que tali boobu dañ ko inscrire woon si projet programme spécial de désenclavement bu Casamance. Ba tey dossier bi am na fu mu bloqué. Tali bi dafa am dimension sous-régionale, parce que képp ku jógee Guinée pour dem Diaobé, fii moo gën a gàtt. Et puis aussi ñun Médina Gounass muy fii, ah chaque année am nañu ay pèlerinage yu dul jeex ci àddina bi, nit ñi dañuy bàyyeeku foofu pour ñëw Médina Gounass. Loolu yëpp c'est des arguments qui montrent que tali bi war nañu ko tabax franchement.
Wàllu kaaraange it soxal na leen.
On est au cœur du département, mais on devient les gens les plus enclavés sur le plan des infrastructures routières, mais aussi sur le plan de la sécurité.
Dañu féete daanaka ci xolu département bi, waaye dafa mel ni ñoo fi gën a enclavé wu. Bandi yi gën a dangereux yuy wot ci boor bi, ci suñu côté bi la ñuy faral di ñëw laxatu.
Aujourd'hui, les bandits de la périphérie là ont besoin
Looloo tax war nañu am ab détachement bu armée wala bu gendarmerie ndax ñu jëlee fi yooyu samba boy, ndaxte ñoo ngi à 30 kilomètres de Vélingara, 30 kilomètres de Carrefour, 30 kilomètres de Manda Douane ak 30 kilomètres de Diaobé.
détachement dissuader les gens. Parce que nous sommes à 30 km de Vélingara, à 30 km de Carrefour, à 30 km de Manda, à 30 km de Diaobé. Alors, un problème qui se passe ici, pour saisir la gendarmerie, assez compliqué. De Vélingara, à 30 km de Carrefour, à 30 km de Manda, à 30 km de Diaobé.
Leneen bu fi xewee, balaa nga jot takk der yi day jafe.
Alors, un problème qui se passe ici, pour saisir la gendarmerie, c'est assez compliqué.
Laata nguur gi di fa yegg si, municipalité bu seeni gox musul tey di fa jéem a def dara. Looloo leen tax sumb ay projet yu bare ngir jëmale kanam goxu Bonkonto ak li ko wër. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo foofa ca Kolda, ca Vélingara ak ca Médina Yoro Foulah. Une heure tegal na fa 13 minute.
RFM, rajo askan wi.
Ñuy ci xibaar yi wax ci leneen ak ñaareelu njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Soxna Absa Faye naka démbo demoon ca pépinière bu Mbuur jëbaleen ndimbal laataloon nag awo njiitu réew mi di na Marie Khone Faye, moom tamit demoon ca Njagañaaw da leen doon jox ay ndimbal. Laaj bi nag jëm ci wàllum première dame yi di soxna njiitu réew mi, lan leen yoonal ci Sénégal, ndax xam na ni statut ak tamit seeni jëf nan lañ ko war a doxale. Gës leeral yi ci gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Boo xoolee bu baax, première dame amul statut Sénégal, daanaka dañ ko importé feneen, ñu jox ko gëddëm. Moo tax kon ñuy woowee première dame nekkul ci suñu culture. Bu ñu sukkandikoo Abdou Fouta Diakhoumpa, nekk inspecteur du travail à la retraite, am xam-xam ci wàllu woowule.
Jabaru président amul du président, jabar mi ngi mel ni doomu président. Beneen bi mooy jabaru président, si li ma xam daal, amul benn texte maanaam bu koy may ay sañ-sañ ou bien ay man-man si yorinu réew mi. Loolu jëkkëram lañ ko dénk. Kon la gën mooy mu def ñuy def social, maanaam jàppale néew di doole, lu mel ni koor gi ñu jënd, comme Yàlla dina leen may ay doole am ñu jënd dara di jàppale nit ñi. Seen jëkkër aussi buñ demee campagne ñu accompagner leen ak yooyu. Mais bu ko weesoo, comme pouvoir bi, comme ni doon wax, première dame ma nommé, ku nekk fàtte na fi, fàttaliku na Mbagnick Ndiaye maag diw président dame ñu nommé. Xam nga loolu moom ëpp na. Kon liñ mën a jàpp daal mooy ñoom war na noo mën a jàppale seen jëkkër, mais ci suuf.
Première dame bi gën a fës Sénégal, boo xoolee bu baax, mooy Marième Faye Sall, Viviane Vert bu Abdoulaye Wade wala Elisabeth Diouf mi doon jàppale Abdou Diouf ci wàllu social. Waaye nag seen organisation yi, boo xoolee bu baax, dañuy arrêté bu seen borom kër jógee ci bopp réew mi. Léegi nag question bi mooy kan mooy première dame ci Sénégal bi ñu toll nii, ndaxte Diomaye Faye ñaari soxna la am.
Si système polygamie, maanaam kujje, mënoo wax ne ku jëkk gi la, mënoo wax mujj gi la. Dëgg la nag, si sun aada, aawo bi mooy ëpp la plupart du temps prérogative si kër ni ñaareel bi, ndax yu bari bu ñuy wax mooy dañuy wax yaay mag jiiteel.
Fu mu toll nii question bi kenn mënu ci répondre. Toujours est-il que ñaari soxna yépp ku nekk mi ngi commencé yëngatu ci espace public bi.
Mouhamed Ali mu baax wax lu soxal wàllum diine ak catholique yi tàmbali seen koor nag tey jii, ñu war a woor nag 40 fan kon ci lu ko dalee tey jii. Tax nag ñu demale leen ca Tëngéej, ca école Immaculée Conception ba fa nekk. Foofu nag jàngalekat yi ak élèves yi tey defal nañ leen doomu taal ci àllarbay doomu taal ji ñuy waajal nag dugg ci li nga xam te ne mooy koor gi. Reportage Abdou Diouf Diagne.
Ci biir école Immaculée bu Rufisque, élève, jàngalekat ak sax ay wayjur fees fa dell. Ñoom mi la nag daal di ñëw ngir màggal li ñu duppee mercredi des cendres, muy nag bés bi nga xam ne ci la suñ mbokk chrétien yi di door li nga xam ne nag moom mooy seen koor. Bi 8 heures jotee ci la élèves yi nag daal di génn sol seen ay uniforme, daal di fees ci kuuru école bi nga xam ne dañu ko transformé nag bërëbu jaamukaayu Yàlla. Joseph Théophile Ndiaye élève la, moom nag yëg-yëg bu fort la daal di am.
Dama def benn bonheur bu neex te mu mun na def ci man impression bu mel nii. Dama kontaan ci man, dama kontaan ci ñëpp.
Ñu daal di koy defal croix bu cendre nag ci jébi. Marie Thérèse Biaye di ñu xamal solo si nga xam ne nag bëccëg gi moom la am ci ñoom.
Daf may fàttali rek ne man suuf la, te bu ma dee it suuf lay doon, kon waruma aj sama bopp, dama war a suufeelu, gën a farlu ci mbëggeel, surtout ci mbëggeelu sama morom.
Pierre Jean Latir Ndiaye teew ci bërëb bi, moom li ko tax a jóg nag mooy fexe ba am ay cendre yoo xam ne daf koy yóbbul ñi nga xam ne caabi daf leen a féete ginnaaw te ñu nekk ci kaso bi ñu jagleel jigéen ñi fii ci Tëngéej.
Donc mercredi bële weesu nag, ñoom dañu ne woon bëggoon nañ mën a am cendre comme ñëpp ñi nga xam ne dañoo libre ci biti. Looloo waroon noonu ma bëggoon gis curé bi, rappeler leen ne tey su fekkee mën nañ jaar juste à côté rek, mën leen jox ñoom tamit cendre, dina nekk lu baax a baax ci ñi nga xam mooy détenu yi.
Bi ñuy jeexal choral bi daal di amal nag ay woy, daal di gunge ndongo yi nag ñu delluwaat ci biir classe yi, seen dënn yi nag fees del ak i leer. Leen di may.
Xamante ne mooy way gëm bi mooy nag jéggalu, wante tamit tuub ak tamit jàppalante. Dañ ci déglu leeral yu abbé Alphonse Biram Ndour, nekk curé paroisse Saint-Charles Borromée nekk ci Gorée.
Alarbay doomu taal yi nag, li ko wundu moo di, li ko sabablu moo di ñu gën a sóobu ci wàllu tuub dëgg te delloo si suñuy xel ak suñuy xol ci borom bi suñu Yàlla. Tuub dëgg te suufelu. Wàllu koor gi dëgg la, mandu la ci lekk, waaye rawatina soppi jikko, soppi xar kanam gi nga xamante ni dafa war a gën a méngoo ak li borom bi suñu Yàlla santaane. Looloo war la sax bu ñuy diw doomu taal gi ci taalibe yi, am na ñaari kàddu yu ñu mën a wax. Ba ca jiitu mooy na nga fàttaliku ne yow ci sa bopp pënd nga, suuf nga, te na nga dellu ci pënd nga. Loolu wane na ñàkk solos gi àddina gi dundu doomi aadama ñàkkee solos. Ba tax na ñu war di fàttaliku toujours ni ca Yàlla la ñuy jóge, ca moom la ñuy dellu itamit. Kon li ci biiru àddina gi dañ ko war a rafetal ngir mu gën a mën a méngoo ak li borom bi Yàlla bëgg. Ñaareelu kàddu gi mooy tuubal te nga delloo si nangu egle gu baax gi, egle yu neex yi, injil yi, maanaam évangile yi. Loolu nag dañuy woo ngir ñu gën a mën a méngale suñuy jëf, suñu nekkin ak li borom bi santaane. La borom bi santaane nag, mën nañ ko jaarale ci ñaan yi, mën nañ ko jaarale ci woor gi, mën nañ ko jaarale itamit ci tuub bi nga xamante ne moom la ñuy xaarani si ñun, ndaxte xam nañu ne ay néew ji doole lañu, ay bàkkaarkat lañu. Kon diiru 40 fan la ñuy woor ngir mën a fël la ci njolliwu résurrection ba, dekkaliku gi nga xamante ni moom mooy maanaam xewte gu gën a mag ci biir diine gi, te ñu koy xumbal ci dekkaliku borom bi Yeesu Christ.
Mu nekkoon Abbé Alphonse Biram Ndour di curé bu paroisse Saint-Charles Borromée bu Gorée di ñaanal ñëpp kooru jàmm. Catholique yi ñu leen di wax bon temps de carême, jullit yi tamit di leen di ñaanal kooru jàmm, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def ci jàmm Yàlla, Yàlla nangul ñu ko, def ko ay ngëneel.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy tàmbali ak président bu Ghana, John Dramani Mahama, ma nga ca Côte d'Ivoire tey jii.
Président bu Ghana di fa amal visite état ak visite xarito. Moom ak naataangoom Alassane Ouattara daañu waxtaanee cacao bi nga xamante ne ñaari réew yi dañ koy bay. Daañu waxtaanee CEDEAO ak yeneen i ponk. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Ka wuutu Nana Akufo-Addo daal dinay agsi ca Abidjan niki àllarba gi ngir waxtaanee wàllum politique ci sous-régional bi ak enjeu économique yi diggante ñaari dëkk yi. John Dramani Mahama ak Alassane Ouattara daañu am ab waxtaan, gannaaw gi ñu daal di def ab point de presse foofee ca palais présidentiel bi. Chef de l'État ghanéen bi nag bëgg na relancer yenn ci ay dossiers lu ci mel ni lutte contre la criminalité, naka noonu itam congu ko terroriste yi ci frontières yi nga xamante ni ñoo ko bokk. Ñoom ñaari leader yooyee nag daañu waxtaan itam ci lu soxal cacao bi, ndax bëgg nañoo yokkal ña nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum cacao bi, waaye itam nees mën a def ba gën a ñoŋal qualité récolte yi. Ci atum 2016 nag, Côte d'Ivoire moom wanoon na cofeelam ci dëkk bii di Ghana mi nga xamante ni moom it taxaw woon na ko gannaaw crise post électorale bi amoon atum 2010 jàpp 2011. Te foofee sax daw làqu ya lim nga mi nga tolloon ci 10,001 ci ay doomu aadama.
Soda Thiam. Fama, dañuy way dem ba réew Mali. Foofu nag nangu gu ñu nangu alalu 6 jihadiste wéyal nañ dogal boobu.
Bamako li mu gën a bëgg mooy gën a xeex def ko te ñawte fi ñuy woowee ay jihadiste. Looloo waral ministre malien bu yor wàllum koom ak finance daal di signé ab arrêté ngir yokk diirub 6 weer ni ñu dakkalee koom-koom ñi nga xamante ni dañoo njort ni ay jihadiste lañu. Bokk na ci ñoom ab lim bu takku boo xamante ni ñi ngi bokk ci FLA, di Front de libération de l'Azawad. Autorité malienne yi nag ne ñu sanction yooyu la boo gisee ñu jël ko, dañuy bañ ñu am koppar bu ñu financé terrorisme yi. Ginnaaw loolu nag lancé nañu ab mandat d'arrêt international ci lim bu takk ñoo xamante ni jàpp nañ ni boobu ba léegi ñoo tax Mali teew a am jàmm. Ñu dem ci beneen dëkk boo xamante ni moom jàmm nga fa, muy diggante Maroc ak ñi di waa France. Ñoom nag déggoo bi ñu ngi koy dëggal, ndaxte si ay bis gi ñu ne ministre français de l'Intérieur Gérald Darmanin dana fa dem ab visite, ginnaaw nag ki nga xamante ni moo di Emmanuel Macron mbaa bokk Rachida Dati di wane rataxaay diggante Maroc ak France. Ci noonee sax waa France ñoom waxoon nañu ni nangu nañu ni léegi Maroc diggante mag ñi nga xam ñoo di Algérie doon xëccoo Sahara bi, waa Maroc ñoom ñoo ko moom. Looloo waral nag France daal di xamle ni bu yàggul dara daañu ubbi sax foofee nga xamante ni moo di ca région boobe ab consulat. Bu ko defee gën a loolu gën a wane seen rataxay diggante kon diggante Maroc ak ñi nga xamante ni ñoo di waa France. El Hadj Ndiogo.
Wax ci leneen, président Amérique Donald Trump wax ne naataangoom bi di Zelensky, di président Ukraine, bëgg na jàmm.
Démb ci ngoon bu muy amal ab discours ci kanam congrès bi, Donald Trump yëkkati kàddu yi, nee na Volodymyr Zelensky da ko bind ab leetar ngir wax ni Ukraine noppi na ngir ñu toog ci table des négociations, bu ko defee jàmm daati am. Waaye nag waa Ukraine dëggaluñu ne lettre bi am na. Waaye Donald Trump moom xamle na ni aljuma bi passé réunion bi nga xamante ni am na diggam ak Zelensky, la fa xewoon moom rëccu na ko te du noonu la ko bëggee woon. Nee na nag mi ngi koy rëccu bu baax. Nee na jot na ngir ñu taxaw nag daal di arranger mbir yi, bu ko defee jàmm daal di am, waxtaan daal di am, dellusiwaat diggante Ukraine ak Russie. El Hadj Ndiogo.
Jaajëf soxna Fama. Wax ci ndëpp gi waa nawetaan doon amal fas bëgg ay coppite gannaaw ndaje boobu nag, ñi nga xam te ne ñoom la mbir mi soxal di ci joxe seen xalaat.
Bokk na ci ñoom waa Tambacounda ya, ku nekk ci ñoom yëkkati nga sa kàddu. Lanu waxee nag te bokk na fa nu nekk mooy daal coppi moom faw mu am, ndax yëf yi nii mu mel nii ci réew mi jéggi ñu day jéggi day goo xam ne buñ ci teelee la jóg leneen dina xew, te su boobaa loxo jëlee dem gémmiñ. Pape Ousseynou Diallo.
Coppite yu ñu fas yéene amal ci mouvement nawetaan bi nag daal dinañ ko rafetlu fii ci diwaanu Tambacounda. Secrétaire administratif bu ODCAV de Goudiry mi ngi koy rafetlu ginnaaw recommandation yi nga xam ne génn na ci waxtaan bi. Duga Sissoko.
Dama gis ne dina régler problème yu bëri yu ñuy jànkonteel si biir stade yi. Bu état du Sénégal jëlee ne da koy réforme, loolu dinañ si ànd, dinañ ko saluer.
Aliou Jara nekk ci Koumpentoum moom it daal dina rafetlu initiative bi nga xam ne jël nañ ko, ndaxte mbirum nawetaan nekkul rek football, dañu war a dugg ci théâtre bi ak yenn ci set setal yi.
Mouvement nawetaan yi dañ koo tënk trop ci football. Boo déggee nawetaan du football kese. Nawetaan lu ne nga ci set setal, théâtre, lu bëri yeneen ak yeneen ak yeneen mi ngi ci nawetaan. Mais ñun football bi rek lañ topp. Ñu bàyyi xel stade yi li fay xew, di xeex, di dóorante. Nawetaan sax da ngay dégg match bi jeex, rey nañ diw, ñaari équipe bi ñu ngi xuloo, du loolu du nawetaan. Au fait nawetaan dafa war a boole, ndax sport la, culture la, day boole, day juboole, day dajale.
Lamine Ba bu ODCAV bu Tambacounda tamit rafetlu na ko. Bu ñu sukkandikee ci ay kàddoom nag, nee na mouvement nawetaan dafa war a nekk benn royukaay.
Bu ñuy def promotion yenn valeurs yi, day dimbale lu bëri ay mouvement nawetaan bi. En plus également, le fait ne dañuy réunifier baax na ñu mu nekk benn. Nawetaan vacances yi ñoo ko tax a jóg, mais bu demee ba déborder ba dugg ci année scolaire, wax dëgg yàlla gis naa ni parfois day perturber ay yeneen i inconvénients yoo xam ne franchement du lu ñu gënal.
Ginnaaw waxtaan bu ñu amaloon ngir suqali li nga xam ne moom mooy nawetaan bi nag, bokk na ci ay recommandation yu bëri yu ci génn: circonscrire li nga xam ne moom mooy nawetaan bi ci période vacances citoyennes yi ak engagé mouvement nawetaan bi ñu orienté seeni activité ci lu soxal wàllu civisme ak citoyenneté. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Nu wax Coupe du Sénégal si ñetteel bi journée tey jii nag Esamay Kaffrine nooy suwe, Casa Sports ay Saloum, Stade de Mbour Sonacos, Bambey dalal Jamono Fatick, Génération Foot dafa seeti waa Jambar ca Saly, Walidaan ak waa Linguère, Wakam laale ak waa Duc, HLM Dakar Guédiawaye Football Club, Gorée jongante ak waa Oslo.
Gannaaw bi réew mi ñu wax ci football ca tubaab ya ak Ligue des champions, ñuy wéyal huitième de finale aller yi.
Bokk na ca jongante bu gën a fës tey ji ñu koy xaarandi muy dox diggante Paris Saint-Germain ak Liverpool. Cheikh Tidiane Diagne jàngat na taxawaay ñaar équipe yi ci fukki ay bés yi nu weesu. Cheikh Tidiane Diagne jëna jàppandi.
Gannaaw ba mu nekkoon ci ay jafe-jafe ci li nga xamante ne moo di phase de poule lii di Ligue des champions, 15e place la Paris Saint-Germain daal di mujjee. Paris Saint-Germain nag gis nañu ni boobook léegi dafa daal di kon bokk wéy di am ay ndam. Bi nga xamante ni moo ci gënoon a fës moo di seen diggante ak Manchester City. Paris Saint-Germain daal di ko daan 4-2 ci janvier bi ñu daal di weesu. Waaye ba loolu weesoo, gis nañu Paris Saint-Germain gannaaw ba mu taseeg barrage équipe bi nga xamante ne moo di Brest, daal di na ko dóor 3-0 laata muy làbbaliwaat 7-0. Paris Saint-Germain di wéy nekk ci yoon googule gannaaw ba mu daanee équipe bi nga xamante ni moo di Lille ci Coupe de France ba ñu doon amal lii di demi-finale 4-1. Loolu nag ci firnde moo di fukki jongante yi nga xamante ni Paris Saint-Germain daka tegle yépp di daal di am ndam laata muy janoog ñi nga xamante ni di waa Liverpool tey jii ci ngoon gi. Liverpool nag moom gis nañu ni si wàllu Ligue des champions dafa daal di tegle juróom-ñaari victoire, daal di gagné équipe bi ci mel ni AC Milan 3-1, Bayer Leverkusen 4-0 ak Real Madrid 2-0. Ba tey waa Liverpool di wéy di nekk ci bopp raw gàddu championnat bu Angleterre gannaaw ba ñu tegle ay ndam yu am solo seen diggante ak Manchester City ak itam équipe bi nga xamante ni moo di Liverpool. Liverpool ren gi bokk ci équipe yi nga xamante ni mën nañoo njort ni war nañoo mën a jël li nga xamante ni moo di Ligue des champions. Tey jii nag seen jongante ak ñi nga xam ne ñoo di waa Paris Saint-Germain mën nañoo jàpp ni du yomb, ndax équipe bu Paris bi gis nañu ay joueurs yi nga xamante ni dañ cee dal di ràññee ko bu baax a baax, ku ci mel ni Ousmane Dembélé daal di dugal lu toll ak 21 but ci 16 match yi nga xamante ni jot na kaa amal. Te rax ci dolli am itam yeneen naataangoom yi nga xamante ni mën nañ ko jàppale ci yoon googule, ku ci mel ni Bradley Barcola, seen nouvelle recrue bi di Kvaratskhelia ak Désiré Doué mi nga xamante ni fi mu toll nii mi ngi ci forme. Équipe bi nga xamante ni moo di Liverpool ñoom nag dañuy compter ci ki nga xamante ni moo di Mohamed Salah di doomu Égypte, jot a dugal lu toll ak 30 but ci saison gile. Waaye boo moytul mën naa wéet ci yoon gi nga xamante ni moom la daal di nekk, ndax am na yenn ci ay joueurs Liverpool yi nga xamante ni gi lay jongante seen diggante ak Paris Saint-Germain duñu ko daal di teewee. Jamono ji ñuy wax ak yéen, attaque Paris Saint-Germain ak Liverpool doon yu gën a xarañ foofu la ci Europe, ba tax na am nañu yaakaar ne gi lay jongante dina neex lool ci diggante Paris Saint-Germain ak Liverpool.
Yeneen jongante yi di dox diggante Bayern Munich ak waa Leverkusen, Barcelone dafa fekki Benfica Lisbonne, Feyenoord de Rotterdam laaleeg waa Inter de Milan. Alaaji Njogu Jeen.
Match boobu match la de, PSG Liverpool match la de.
Paris Liverpool 20 heures.
20 heures
incha allah, incha allah rabbi bu nu ndogoo ba noppi.
Incha allah.
Ba Mali dinaa moo yore desk ndogu bi fii.
Macha allah.